Rahmaani rahim. Ma tàmbale samay kaddu ci barke Maulana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu Abal Abbasi, di ñaan Cheikh Tidiane Babul Wilayaatu tëbb ma, tuur ma ay ngëneel, ndax ma mën a wax ci soppeem bii di doomu ruuxu Baay Cheikh Tidiane Sy Al Amin, ba ñëpp xam ne wallaahi jëmm ji du maas. Baay Amadou Yoro Ndaw, billahi laa ilaha illallah lazi, gis nga jëmmi tànneef bii, wallahi amul sikk ne ku am cër la ci Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif, Cheikhul Tidiane sultaanul wilayaati. Baay Amadou, sirru mbëggeel gi mu am ci yow, wallahi moo raw ñaanu xaas. Waa daayira Nuurul Bachar, man mata bàyyi ñoo ma yónni, waaye doyoon na rekk ci ay kaddu ne wallahi Baye Amadou Yoro soppe bu jeex takk la ci Cheikhuna Ahmed Tidiane Chérif. Les bintu baatin nee nañu Baye Amadou, mbëggeel gi nga am ci Cheikhna Ahmed Tidiane, ñoom da leen a yéem. Jëmmi ngëneel bii di Baye Amadou, nee nañu da leen a tàggat ci mbëggeelu Cheikhna Ahmed Tidiane Chérif bi, di leen ci yiir ne borom kër ak njabootam. Mu ne jàngee nañu ci yow ne képp ku mus a bàyyeekoo këram ñëw ci Baye Amadou Yoro, wallahi jëmm ji dalal ko ci mbëggeelu Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Ñu ne képp ku am soxla ñëw ci Baye Amadou Yoro tiis ko ko, wallahi fajal na la ko ci barkeb mbëggeel gi mu am ci Cheikh na Ahmed Tidiane. Ñu ne xam-xamu baatin ya gën a sell la ko Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif jagleel, waaye nii rek la mën a demee, ndax alwaladu sirrul abi. Baye Amadou daal lab ci ñetti feeñu waay yi ba noppi, moo tax mu mën a jot ci sirru bi tey jottali, te sirru baa ngay bàyyeekoo ci Cheikh Tidiane Sy Al Amin, sëriñam bu tedd bi le. Ginnaaw ba mu ko joxee lijaasa ci ndigalu Maulana Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu, ci la Baye Amadou Yoro Ndaw xam ne billahi liggéey bi jot na, ndax mission bi egsi na, ndax ñetti maqaama yii mët na. Naam ne fat xuba mët na lu yàgg, waaye amul sikk ne ca 21 jours ya rekk lañ la mënoon a wàccee. Les bint baatin, sant leen Yàlla ndax am ngeen ngëneel, ndax yéen la taaxaa rasul jagleel jëmb ji nga xam ne billahi abul bashar mooy lekkam, mooy naanam. Mawlana Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahima Ñas radiyallahu anhu, Baay Ñas Nuurul Bashar mooy yëngatoom, mooy dalam. Moo tax képp ku mu warlul ci mbootu barke turu barxaama gi rek, wallahi say aajo faju ci zaahir ak baatin, ndax sirru aajo bu faju billahi mu ngeeg Baay Amadou Yoro Ndaw. Keroog ba ka Baay Ñas radiyallahu anhu joxe loxom bu tedd bi, Baay Amadou Yoro Ndaw nee na Cheikh Tidiane xatmul wilayaati, su ma ñàkk gi moom la, su ma am gi moom la. Nee na lépp lu mu am jox na ko Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif. Mu ne ndax xam na fi ko Cheikh jëlee démb ak fi mu ko indi tey. Waaye mbootu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, wallahi ndox bu dul bàyyi yoonam la. Baatin sagu diina l'islam yépp la. Wallahi jëmm ji ndamal faydu Tiijaan la. Xam-xamam du ko weccoo ak dërëm. Ñoñal nga tànneef yi ba ñu mujj nekk di tànneef ci biir tànneef yi. Les bint baatin amul góor, amul jigéen, billahi amul mag, amul ndaw. Ku la ci gën a maandu, wallahi moo la ca gën a am ëdëb, gën la caa jàng alxuraanu karim. Baay Amadou Yoro Ndaw, man mata bàyyi jàmbu xeebu bii, sopp naa la ngir Cheikh Tidiane, ndax mbëggeel bu jeex takk gi nga am ci Cheikhuna Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu, man yéem na ma. Wa maratan uxra taraw naa jaban. Waa daayira Nuurul Bachar ñoo amoon mbëggeel doon jéem a wax ci Baay Amadou Yoro Ndaw seen soppe. Ñu ngi ñaan ngeen jéggal ñu ci suñuy juum-juum. Alhamdulillah ala kulli haal, alhamdulillah ala kulli haal.
Cheikh Tidiane.